Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek résultat autopsie yi nga xamante ne rek moom moo daal di feeñ ci attaque bi ñu attaqué woon nag kii di Babacar Diagne. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu ko jaanee nag fi nga xamante ne rek moom mooy ci dënnam, dañ koo gaañ nag ci wetu xol bi. Loolu war mu daal di am arrêt cardiaque bu métti métti. Mu nekk résultat autopsie yu Babacar Diagne mi nga xamante ne rek dañ ko daal di song nag ginnaaw combat bi nga xamante ne rek moom la seetaani woon, mu doxoon ci diggante kii di Ama Baldé ak Franc. Moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di agressé. Naam sax autopsie bi nga xamante ne rek hôpital Idrissa Pouye daal dina koy def nag, dafa daal di wax ne rek moom moomu dafa am ay gaañu gaañu yu métti nag ci thorax bi ak fi nga xamante ne rek moom mooy ci biir bi. Looloo jur nag lii di hémorragie bi nga xamante ne rek jot na ko am. Ñeneen ñi nag jàpp ne rek boobulee choc dafa daal di laal nag dënnam bi, moo tax nag li nga xamante ne rek moom mooy xol bi nag nam waroon a doxee sax doxeetul ko. Mbir mu nu mel daal di jur arrêt cardiaque bu métti métti. Di xibaar bi nga xamante ne rek suñu naataangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal. Yëf yi nag mu ngi daal di xew niki dimanche yemoo 16 ci weeru février ci atum 2025, ginnaaw combat bi doxoon nag ci diggante kii di Ama Baldé ak Franc. Yëf yi nag mu ngi daal di xewee, mais bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xamante ne rek magam bu góor bii di Bara Diagne daal dina koy yëkkati, ne na kii di Babacar nekkoon na koo xamante ne rek ku courageux la, waaye tamit nekkoon na koo xamante ne rek ku gëm Yàlla la, gëmoon bu baax nag tarixa Tijaan bi nga xamante ne rek ca la nekkoon. Ne nag laata muy dëddu àdduna rek, moom moomu jot na participer ci ab collecte bi nga xamante ne rek dañ koy faral di def nag mu ñeel xadra juma bu ñu namoon a def ni ki 21 ci weeru février. Nekk kàddu yi nga xamante ne rek magam daal dina koy yëkkati. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy jot, ne na moom moomu dafa demoon nag seetaani ab combat. Babacar Diagne moom ci jëmmi boppam rek, laata muy dem, dem na xooli njabootam foofa ca diwaan bu Malika bi nga xamante ne rek ne nañu grand frère am boobu fa la dëkk di woy ci turu Mansour Cissé. Ci yoon bi moom ci jëmmi boppam rek, naam sax li nga xamante ne rek daal di woon nay am tuuti nag ab expense ci yooyu lee mbir ci gaañu gaañ yi, waaye nag moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw agression bi nga xamante ne ci la ñu ko agressé nag ak gaañu gaañu yi nga xamante ne rek amoon na ko, naam sax daal di woon nañu koy wëllu ba yóbbu ko ci hôpital d'urgence bu Dalal Jàmm. Waaye nag gisoon nañ ak tane ci moom ba daal di koy jox autorisation ngir mu jógee ko ci boobule hôpital. Ginnaaw bu mu génnee nag, ne nañu daal ci la daal di daanu. Bi mu daanoo nag moom moomu ay heure rek, kii di Babacar Diagne nekkoon jeune responsable bu Jeune Patriote bu Sénégal nag, daal di nañu koy jébbal boromam niki démb ci talaata ji yemoo 18 ci weeru février ci atum 2025. Mu bàyyi ci ginnaawam nag ab soxna ak ñaari tuut tànk. Jamono ji daat nañu ubbi nag ab enquête, ñi ko ubbi di police bu Golf Sud ngir mën a teg loxo rek ñu def boobule ñaawteef. Am na ci benn membre sapeur pompier bi nga xamante ne rek moom moo ko gunge woon nag, jot nañ koo gaañ ci yooyu lay jàmbaarloo ci jamono bi nga xamante ne rek doon nañ amal nag dëj bi. Kii di Babacar Ndiaye nekk député Pastef moo ngay daal di naqarlu rek mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek daal dinay am ci événement làmb jooju, waaye nag daal dinay naqarlu rek ñàkk kaaraange bi nga xamante ne moom moo daal di am foofa ci arène nationale bu Pikine depuis ba ñu ko installé ba nag ni nag ne nañ 17 daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Zahra Iyane Thiam daal dina koy wax, mu nekk leçon boo xamante ne daal dina koy jagleel nag coalition tandem Diomaye. Moom ci Zahra Iyane Thiam daal dina yëkkati kàddoom ne na chef de l'État daal bu fekkee ne rek dafa daal di tële ci ay mission na daal di bàyyi. Di kàddu kii di Zahra Iyane Thiam nekkoon ancien ministre. Moom Zahra Iyane Thiam nag daal dinay fësal yooyu le kàddu ci page Twitter am ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek moom moo nekk bu premier ministre. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na déclaration bu nu mel nag dañ cee war a tekk dale ci nu mu gën a gaawee, ndaxte nag jamono ji daat nañuy nemmeeku rek li nga xamante ne rek moom mooy gaañu gaañu yi ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel secteur médecin yi, grève yi nga xamante ne médecins yi ñu ngi koy waajal ak ñii di enseignants yi, ba ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci wàllu administration ak ñi nga xamante ne jot nañ leen di dàq nag ci société nationale publique yi. Ñoom ñooñu ñoom ñëpp nag, moom ci jëme boppam rek ne na daal.
Foofu ñu daal di jël mesure nag ci yokkute bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag, te ñi koy def ñu ñenn ñu dul gouvernement bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di jiite. Waral Zahra Iyane Thiam daal di déclaré nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ne daal nañu koy tabb, bu fekkee ne daal dafa tële na daal di bàyyi. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne daal dina koy yëkkati. Ne na nag kii di njiitum réew mi moom si jëmi boppam rek mi ngi ci tekki tekkaaral, te jamono ji nag réew mi daal nañuy sonn lool nag, comme moom ci jëmi boppam rek dafa daal di jël tànkam bi fu nekk rek mu daal di fay teg ngir am ay image ak ay rencontre internationale. Di déclaration bi nga xamante ne Zahra daal dina koy def nag, moom daal la mu daal di xam ne rek mooy déclaration bu premier ministre bi ak nation bi faw rek mu nekk déclaration boo xamante ne rek bu impératif lay doon, maanaam bu ñuy jëfee. Di kaddu kii di Zahra Iyane Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.